Jërëjëf Bougane Gueye Dany. Démb woote woon na, journaliste yaa nga fa woon, yow mi yaa demoon, yow ak Serigne Fallou. Gannaaw ba def na fa ay wax daal, ba wax sax ni jox na lenn ci ay parrainage am koo xam ne tey jii conseil ba jàllale na ko te moom jàllul. Bougane, ñu dellu si waat.
En 2 jours, parce que li Abdourahmane wax léegi, ñun aussi dañ ne base bi ñu yore woon, comme am nañu entre 48 et 64 % de doublons, base boobu bu ñu ko laalati, nañu wutiwaat beneen base. En 2 jours, vous vous êtes mobilisés. On a reçu plus de 80 000 parrains. Fu nekk nit ñi di fa jógee, pare new ma woon am mottali, kaay ma mottali la, nangam sangam. Dañu dem ba nit ñi nekk fii ñu submergé. Et li Yàlla di def, xam nga nit moom àdduna booy baax baaxal rek. Bi ma demee ba gis ne am nañu 80 000 et quelques, te ñun 29 000 la ñu soxla woon. Le dimanche matin am ñu ma doon solliciter pour ñu jox leen ay parrainage, ma woo leen ñoom ñii ne leen demal ci diw, ci diw ak diw, na yónnee diw, bu indee clé ngeen jox ko parrainage. Mais ci ñooñu am na ñaar ñu jàll.
Ci ñooñu am na ñaar ñu ci jàll. Xam naa ñama doon it tabarkàlla daal ñu ngi ci biir te jàll nañu. Assane, démb yéen a demoon jëli ji Bougane, wax na fa yu bari ba wax sax ci candidature Ousmane Sonko ak détenu politique yeeg yu bari, ba wax ni sax Ousmane Sonko pour génnam ci ñoom askan wi la des, wala boog ñoom ñi bëgg Ousmane Sonko ci ñoom la des.
Waaw, loolu moom dëgg la. Si Sénégal yi yëpp la des rek pour ñu taxaw Ousmane Sonko fi mu ne nii, li ma waxoon rek, il faut ñu koy génneel ay sarax.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Gaa yaa ngi génne.
Ñu génne sarax yu baax, surtout ndaw ñi, ndax ndaw Yàlla da koo soxla. Kon ndaw ñi nañuy génne sarax, mag ñi di ñaan pour Ousmane Sonko mën a bokk ci élection yi, mën a génn ci jàmm ak salaam. Loolu lu am solo la benn. Beneen bi it, parrainage bi nga xamante ni président Bougane mayee na ko ba ñooñu ko may am ñu jàll, damaa xamul ban heure lañ ko maye, ndax ñooñu ñu ko may xañ na ñoom ñooñu saraxe. Ndax Waaw, ban heure lañ maye kii bi, ban heure lañ may kooku pour mu jàll?
ñooñu saraxe.
Bu fekkee ne dañ koo teel a may, loolu moo tax xaj na mën nañoo yàqal dara. Mais bu fekkee ne nag ginnaaw bi ñu ko mayee, te yaakaar naa président bokkoon na si ñi mujjee xool. Waaw, en tout cas daal.
Assane, li ngay wax ni dara da cee leerut nag, wax dëgg Yàlla.
Jaxasoo na moom.
Jaxasoo na kay.
Lii kenn mësu koo gis. Lii kenn mësu koo gis.
Da ngaa jaxasoo ci biir wax ji ah.
En tout cas daal am na solo maye bi.
Noo def ba réer ci biir wax ji?
Maye bi daal xam naa ne.
Waaw. Yow da ngaa xamul ci ban heure la ko maye.
Waaw.
Ndax avant mu ñuy dem di xool.
Ñu koy kale.
Wala après kale bi.
Waaw, boobu laa bëgg a xam. Bu fekkee ne nag tey jii buñ ko kalee ni ko yii kiiwut, mu mayee ko ñu jàll. Ndax man fii laa waxoon, ma ne woon ñoom nañ dem seeti ñi nga xam ne kale nañ leen, ñu jox leen sa ya baax ñu mottali. Après gars yi ne ma loolu mënut a nekk. Voilà, ñu ma jógi parrainage yi mënut a nekk, ku dem mënutoo jox keneen.
D'accord.
Mais nag
Mais maye parrainage, est-ce que mën na ne?
Ah, du ne maye nañ.
Waaw, non, damay laaj kay, moo tax damay laaj meilleur chroniqueur, damay laaj est-ce que maye man ñu parrainé.
Man de loolu laa bëggoon.
Ah.
Man loolu laa bëggoon, ndax am na ñu maye ñetti candidat yi kii 2 yi, APR 2 yi.
APR.
Ñooñu APR 2 yi, ñooñu mën naa am dañ leen.
APR 2 yi.
Ñeneen ñi laan mën naa am dañ leen a may.
Yan ñooy APR 2?
Damaa xam.
APR benn mbër la am, muy kii Amadou.
Waaw, da nga naan benn mbër nga ci xam.
Waaw, moom laa ci xam.
Waaw, yeneen mbër yëpp ñu ngi leen di ñaanal joxe hélas.
Mais maye parrainage mën na ne.
Ah, am na de, ndax am na ñoo xamante leer na bu ñu leen mayutoon parrainage duñ dem.
Ok, c'est bien. Alaaji, noo gisee Bougane kale nañ ko, mais ci biir kale gi am na ñu may ay parrainage, ñooñu tey jàll nañ. Ginnaaw ba démb it wax na lu bare bare ci kale gi ñu ko nee na recours sax jë soxlaatul mu di ko def parce que yàgg naa def recours, amul benn effet.
Assane de li mu bëgg a wax leer na naññ ci boppam, làmmiñam wii lay wëndeel pour bañ mu leer ci ñun. Waaye li mu bëgg a wax moom.
Yow li mu wax dégg nga ko.
Waaw, xam naa ci lu bare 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 parce que ni mu ko waxee nii day tappale rek. Xam nga Assane nit la koo xam ne dafa yàgg ci tappale.
Moom.
Yàgg ci tappale ba nga xamante ni bu duggee ci bu nekkee ci tappale. Day
Assane, alaaj nag.
Waaye teg see wax.
Waaw, moom laay
Te yow mi may waxal, yow mi muy waxal.
Ah, baax na.
Yaa gën a xam.
Non, mais baal jàmbur Non, mais alaaji, xaaral alaaji, léegi nag ku nekk respecté moroomam ab jàngatam.
ci tappale la.
Ok, voilà.
Waaw, non.
Xam nga ni tey da nga koo dimbali rek jéggal ko.
Déedéet.
Waaye xam nga ni ci tappale dong
Non, mais respecté ko jàngatam.
Yow respectel ko jàngatam, Alaaji jàngat sa
Ok, voilà.
Yàlla ko Yàlla jàppale.
Wax ci.
Amin, waaw kay.
Waaw, xam naa ni waroon naa ko dugal ci école si Lamine bi mu ne bul ci leble, bu ci fay bor.
Waaw, leble bul fay bor.
Loolu
Waaw, lépp bu ma fay.
Loolu moom waroon naa jàng.
Parce que honnêteté moo waral mu dem ba ci biir mu ne man sax réer naa.
Waaw, mu réer te mu xam mbedd mi muy jaar.
Xam moo ko jaar.
Waaye
Waaw, xam moo may jaar.
Waaw, Bougane heureusement bi mu nekkut mbër, parce que Bougane moom bu nekkoon mbër ci arène nationale bi am nañ problème, parce que ku ko daan ba noppi dana ne bon, lii moo tax ma daanoog lii ak lii, damaa glissé, damaa def ni, damaa def naa, damaa def na le, parce que justifier baaxul, parce que par exemple yi dafa am lu muy yàq.
Comme lan?
Maanaam Bougane dafa entamé mbir mi ak wax joo xam ni wax ju baax la, mais dafa am lu mu yàqee wax ji.
Mooy?
Mooy am na ñu ma may parrainage.
Waru ko wax.
Waaw, ba noppi tudd tur, parce que boo demee bay wax yenn yi, joxoñal ne diw ak diw jaar nañ ci man, mais fi mu toll nii ñi jàllaat ci kii boobu day salteel seen ak jàll.
Ñi jàllaat.
Waaw, lépp rek moom ngir raxasu pour wane ni man tëwuma, ñi mu të sax maa leen jàllale, mais ñi mu të ñan la? Parce que tudd leen. Tey jii man su ma bokkoon ci candidat yi nga xamante ne bi dem naa ci deuxième tour, jaaxle am parrainage, yaa ngi dégg, woo woon ko wa ilaa man woowuma ko woon, dinaa sentir ne nit ñi est-ce que du man la ñuy xool wax ne kii ma dimbali.
Mais loolu amul gravité.
Waaw, mais non, li mu sànni baaxul, parce que fi mu toll nii non.
Amul gàcce. Maanaam matalu nga may ma jàll, amul gàcce, Alaaji.
Non, c'est que nit ki bu fekkee daf la woo ci privé, bu dee am na, parce que man moom wax dëgg fa Yàlla nanguwuma ni am na quand même.
Ah oui?
Parce que dama jàpp ni les autres aussi tamit ni mu def moom ba am 80, ñooñ tamit def nañ ko ba mottali seeni parrainage.
Ok.
Jàpp ma ni ñooñu dinañ wëlbatiku di wëndeelu di dem di ko ñaan quoi. Donc nag le fait xam nga lii nekk nii, maanaam kenn kenn du jóg ne du man.
Waaw.
Parce que nee na du tudd tur. Waaye am na ñaar ñu jàll.
Waaw.
Mais kenn du jóg ne man la, parce que bu fekkee ne man defuma ko.
Waaw, mais li muy wax Mais li muy wax am na ay seedeem, nee na diw ak diw.
Assane defu ko. Diw ak diw.
Biñ ñëwee laaj man leen jox leen Tudd na ko ci coalition.
Diw ak diw ñooña. Waaw, mais waxuñu kan la.
Tudd na ñooñu laa waxuma ñu jox de.
Waaw, mais say par exemple man tey jii fi ma neex ma ne vraiment diw son bu ak kii sax xam nañ te fekk ne li may wax mën na bañ a demee noonu, mais yéen du ngeen ma weddi parce que am na loo xam ne séq nañ ko ba xam ni.
Mais maye Mais maye parrainage mën na nekk.
Maye parrainage peut-être xam nga dañ ne parrainage mënoo parrainer ba noppi, xam naa yóbbu ay nit pour ñu pare ne yóbbu seeni carte d'identité comme ni waaj doon def, xaw ma tëdd ci lal di remplir, xanaa loolu la. Je ne sais pas, xaw ma nan lañ koy defee, mais en tout cas daal loolu moom nekkul loo xamante ni bi lu baax la. Boo jàppalee ay nit, même bu fekkee ne da nga koo def, bàyyil noonu. Yow boo jàllut tamit jarut ngay wax, parce que loolu mooy def sa grandeur. Kooku da lay naw, danaan ah man de, kooku sax mën na ko waxal boppam ëllëg daal ne man de bi ma amee jafe-jafe parrainage vraiment dama woo Bougane wax ko ko, mais moo ma dimbali. Comprendre nga? Bu boobaa lay ëpp solo que yow nga koy waxal sa bopp. Te nag loolu mu waxal boppam noonu, bu amee baaxut, bu amul gën a tee yees. Donc wax ji moom amul njariñ pour man, loolu wax ju amul njariñ la quoi, waaw.
Ndax ji amul njëriñ.
Waaw, wax jooju amul, wax ju amul njariñ la quoi.
Léegi wax waxam ji
Su fekkee ne wax ji am na, waru ko wax.
Wax ji
Mooy mi ngi mel ni nga defal nit lekk wax ko. Su fekkee ne bi amut tamit amul njariñ, wax ju amul njariñ. Léegi nag bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne bi moom la waxaat ci am na leneen loo ma wax ne ma xaw ma moom la waxaat.
Mu ni jaratul def recours parce que 2019 xaw ma 2000 kañ ba léegi mi ngi def recours.
Waaw. Waaw, foofu nag dama fa ànd ak Bougane 100%. Waaw, parce que loolu mu wax dëgg la.
Ok.
Parce que wax na ci sax wax ju leer, expliqué na ni su fekkente ni ña nga xamante ni bi ñoom ñoo ko def ca ñoom ngay dellu.
Waaw.
Ban sens la am? Du ñu weddi seen bopp.
Si.
Loolu mu wax noonu wax ju am solo la. Tey Bougane woowaat na ñoom Mimi ci beneen mbir, parce que bu ñu may ngóor si fu mu jàppandu, parce que ñoom ñëpp àndoon nañ fi retirer seen plainte bi ñu plaintoon bi Ndiaga Sylla doon wax.
Waaw.
Léegi ñoom bu ñu dajaloowee pour def defi ji recours.
Waaw.
Mën waa ji mën na ci def ñu ne ah comme que ñii nombre bi bari nañ kat tee ñoo kii tam waa waajee ñëwaat.
Puusaat.
Donc foofu leen Bougane woo nañ ci dem.
Parce que pareen saa il faut nga teg say bëgg-bëgg. Daal dee xool lan moo gën ci réew mi, lan mooy bëgg-bëgg réew mi. Loolu nga xam ni ñoom Abdourahmane ñi ngi koy woote ak ñoom Mimi. Nañu bàyyi seeni bëgg-bëgg te daa dee ñëw ci li nga xam ne moom la leen woo, parce que ñoom bu ñu dajaloowee, opposition bi bu ñu dajaloowee, xam nañ ni ñuy doxalee. Mën nañ balaa midi ñu tàggooli ko ki nga xamante ni kii mooy nguur gi. Loolu nag mu leen woo, man loolu laa gis te loolu ci laa ànd.
D'accord.
Donc bu ñu may sawaay fu muy jafandu ba naan waaw, comme que gars yi demee na ni affaire bi dafa lëj, kii bi dafa lii, di wut prétexte pour jéem a tuxal ay élection. Bu boobaa moom moo fi nekkaat. Bu boobaa ñawam ya da koy mën a sol dem màggal, dem gàmm.
Ñaw yi mën na ko yóbbu feneen.
Waaw, fi mu toll nii moom nañ moytu rek, parce que lu ko moy rek ñoo te gàmm nag, gis nga opposition bi dañoo doxale ni moo tax Waaw.
Ay grand Ñëpp ñu def recours, kuñ si gagné nga bañ. Kuñ kale nga bañ defaat recours.
Waaw. Donc daal fi mu leen woo noonu moom nañ ko fa wuyu quoi.